Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ñu ngi tàmbalee wax ji di ñaanal Cheikh Mountakha Bachir, suñ borom yokk fanam bu baax, wéral ko, jaar ci moom ñaanal njabootu Serigne Touba gi ànd ak moom liggéey bi, di liggéey bu sell ba mu jote ci magam ja Serigne Sidi Muxtaar. Ñu nuyu Serigne Ahmadou Badawi ci ndigalu président national Cheikh Cissé, nga xam ni moo jiite délégation bureau national, ànd ci itam ñu jóge ci département yi Koungheul ci njiitu Moustapha Ndaw, damay wax sax région Kaffrine, waaye itam Amadou Sakhir Diop région Thiès muy département Mbour, te ku ci nekk ànd ak mbooloo moo xam ne nii mat na sëkk fu UNACOIS mën a yebal mbooloo mu teewe ko fa. Di leeral nag tuuti ci mbirum bourse yi, ndax buñ nee commerçant lu ko jotale ak ay bourse, rawatina école wala université, mënees na ko leeral ba nit ñi xam ko. Commerçant daa baaxoo ubbi bitigam, dugal ca marché jaay, bu wàccee am bénéfice ñibbi. Loola buñ ca saxee, commerçant du jariñ kenn ku dul boppam ak njabootam. Waaye nag buñ demee ba dajaloo seen biir def kuréel, kuréel gi am 31 at ci ren, ki ko ñëkk a jiite di président Dame Ndiaye, yàlla na suñu borom yokk leeram fa mu nekk, ndax mi ngi Touba. Kuréel gi war naa mën a dem ba jëriñ réew mi. Su dul loolu, ña nga xam ne dajaloo nañ leen ba fal leen, ñooñu itam dañuy mel ne ñi leen fal rek, ku ci nekk sa bopp nga fi nekkal. Soo xëyee suba am sa bénéfice ñibbi, xëy suba ba ngoon am sa bénéfice ñibbi, dëkk ci. Anu lan ngeen mën a jariñ réew mi? Anu lan ngeen mën a jariñ Sénégal? Yàlla def nag UNACOIS depuis 30 at, lu réew mi masaan woote, buñ ko yëgee rek dugal ca seen loxo. Bu ngeen fàttali ko jamono yi fi njéeréer yi daan am, jamono yi Abdou Diouf la woon sax, da daan woote ñuy wut ay ndimbal di ko jox ñu néew doole, UNACOIS daan indi loxoom. Bu dee mel na mbas mi am barki démb rek, keroog bi ñu def téléthon, président national Cheikh Cissé yëkkati na 10 millions dugal ko ca, te loola lu ñu xeeb la, ndax noonu la ko defee ci yeneen département yi. Moustapha Ndaw mooy suma témoin, ku ci nekk région yi wala département dajale nga dara jox préfet ba fa nekkul gouverneur, jàppale nit ñi ci mbas mi. Loolu la ñuy wax RSE, muy loo xam ne ni entreprise wala association day liggéey ngir nangam, waaye dana dajale aslëf ngir dimbali ñu néew doole. Bi Yàlla defee nag, biñ ko falee te mu amoon sax ay coow ci biir UNACOIS, mu nekk responsable UNACOIS jàpp boobu UNACOIS Yeesal juddoogul, ci la ma jox ndigal man ak benn comité bu mu formé boo xam ne nii ñoo def contact ak ay école, tàmbalee ci ENSUP Afrique, tàmbalee ci EAM ba ñëw ci HECM. Ku ci nekk signé nañu ak yow convention boo xam ne nii dañuy créer lu mel ne centre d'incubation. Mooy maanaam xale yi nga xam ne am nañ diplôme, ñu jàpp leen, former leen ba ëllëg ñu mën a créer seen entreprise. Wala sax balaa ñuy créer entreprise, mën nañu liggéey ci beneen entreprise en tant que employé. Suñ fa amee expérience, il suffit que ñu pousse leen ëllëg ñu mën a ubbi seen entreprise bopp. Te ku ubbi sa entreprise bopp, la nga njëkk a créer mooy sa emploi bopp. Léegi nag nga wut ñeneen jàppale leen ñu dugg ci entreprise liggéey. Suñ borom nag lu mu barkeel mu barke, lu mu barkee rek mu am barke. Bi ñu ko defee ci ñetti école, école bi mujj moo mujj ñëw woo ma téléphone, directeur bi ne ma UNACOIS Yeesal de may nañ leen 150 bourses. Fekk boobu signé nañ convention ba eggal, ma ne ko ah man de mënaguma koo wax président fii ak bindoo lettre signé ko mu ñëw, ndax lu jëm ci administration day am këyit. Léegi bindal lettre signé ko, ma doo ko mën a yëgal président.
Mu ne ma suba suba suba. Ma bàyyi, waxuma ak président. Ci suba ga bi ma jotee lettre bi ba ñu déchargé ko secrétariat bi, ma lire ko, doog a téléphone président ne ko ndax feex nga? Mu ne waaw. Ma daal ñëw ci bureau bi expliqué ubbi ko. Li may wax ni mën na 3 at. Ci organisation ak ci mbaaxam, bi ñu calculer bourse yi booba matoon na 600 millions. Moustapha Tall mooy premier vice président. Su ko neexoon woo ma, woo Moustapha Tall, daal di téye bourse yi foofa, wecci ko def ko marchandise, parce que loolu laal lu ne bu amee valeur nit ñi gis ko, mën naa nekk xaalis. Mais ci saa si la ne man nañ woote réunion région yëpp, ku mënul ñëw yëg li ñu fi def, ñu waxtaan séddale ko région yi. Te bu ma koy def danaa ci joto jokkoo gouverneur yi, ndax région bu ne am na gouverneur, am na inspecteur d'académie régional, waaye am na aussi représentant UNACOIS foofu. Bu ko defee ñoom ñett ñu waxtaan tëral critères yi ñu tàgg sànni bourse yi. Loolu li may wax ni 2018 la. Yàlla def ci tawféex ñu defee ko noonu, région yi am yebal ay nit Dakar aussi, ba maanaam absorbé ñu bourse yëpp, mais 80 % yi commencé nañ jàng. Kii xale bu jigéen bi sëñ Ndiasse doon wax ci la bokk. Ca déwén suñu defaat noonu ba ren nag, moom ci laal gu mu jëflante ak sëñ Amadou Badawi, mu xelal ko ne ko lu mel nii su amee, buñ ci jëlee ab cër teg ko ci loxo sëñ bi ci lay gëne, te sëñ bi moom lu mu laal mu barkeel. Kon loolu moo waral bourse yi. Te ren bi ñu defee lettre 100 bourses yi, dañ fekk ko Mbul Kayel jox ko ko, diggante bi am nañ 50 demandes yu ci topp, muy 150. Fi mu ne nii lii 159 bourses la. Kon 100 bourses bu fekkee valeur 200 millions la, bu ci 50 toggee xam ne kon 100 millions tegu na ci. La ko waral tam mooy école bi ku amul bourse boo ñëwee inscrire da nga fay droit d'inscription, waaye weeru na da nga fayal sa doom mu jàng, mu am 3 at ci filière bi nga xam ne tànn na ko. Première année L1, L2, L3, muy année licence après le baccalauréat. Bu la neexee kon ne def master 1, master 2, xam ne kon 5 ans après le bac niveau ingénieur ngay am. Te nag ginnaaw moom jëmm ji tax ñu daje fii muy Cheikh Amadou Bamba, dafa tegoon tànkam ci yoon wi yonent bi tegoon tànkam. Yonent bi ñëpp addis bi siiw na ne jaamul Yàlla ba mel ne tey ci ngoon ngay faatu, waaye liggéeyal àdduna ba mel ne doo fi jóge mukk. Kon alaa kulli alin des na jàng njàng moo xam ne nii day ñeel sa doxalin ci wàllu àdduna, waaye doo fàtte sa diine. Te diine na ma ko waxee woon keroog, diine amul benn science bu ci mën a génn tawhid, fiqh ak tasawuf. Waaye bu dee ci wàllu àdduna nag moom filière yi dafa bari, te école bi mi ngi jàngale filière yu bari yu mu amul mënees na ko lijjanti après, tàmbalee si comptabilité, fiscalité, gestion des entreprises, management digital, lépp lu jëm ci droit des affaires, droit international ak lépp lu aju ci loolu. Loolu xam-xam la boo xam ne nii ku ci am baccalauréat defaat ko 3 at, boo paree am nga sa métier. Te am métier weesuwul entreprise gis sa compétence wala sa expérience jël la, ou bien ñu pousse la, jàppale la nga am sa fit wala sa xereñu bopp, créer sa propre entreprise comme ni ma ko waxee sànq. Ma jeexale nag ci li ko lëkkale ak université. Xam naa suñ borom moo ñu baaxee Cheikh Ahmadou Bamba, ndax nekk ci Touba 1886 jëm 1888, ay garab wër la ak i rabi àll, nga wéet ni cundum wéeru ci garab jublu penku di bind. Kenn mënul gëm li mu wax lu dul moom ak Yàlla mi ko mi xam li nar a am ëllëg. Keneen ku ñu ko doon wax ci digg àll nga naan fii danaa fi am dëkk bu mel nii, danaa fi am école bu mel nii. Waaye ku Yàlla may tuuti fasaxa wala nga déggtu wala nga gëstu bokk, da nga xam ne jëmm jooju Yàlla defal na ko loo xam ne nii day xam lu egseegul. Masalan sama àlluwa gàtt na de, waaye ku yërndu mu layn sudur, mu layn sudur, da nga gis sëñ Tuubaa di woon ne yomal xiyaam nii la nar a demee. Yomal xiyaam kenn demagu fa des di nettali te egguwuñ fa. Yàlla may ko boobu xam-xam mu wéeru ci garab gi ni bind mu layn sudur wax ne yomal xiyaam nii la nar a demee. Suba teel la jaam yi la mbindaa fan yëpp di dekki. Bu ñu eggee tisbaar mu jàkkaarloog ñëpp, tàkkusaan ñu tàmbalee peese jëf yi, timis ñu joxe téere yi, gee ñu jéggi siraat, te egguñu yomal xiyaam. Kon kooku bu ñu arrière mu toog wéet Moom kese cundum ci digg àll bi di wax ne sama dëkk bii nii la bëgg, nii laa bëgg mu mel ni ëllëg. Bay tudd université boo xam ne nii dem na géej 95, dellusiwaat, dem gànnaar 5 ans, ñëw ci yéen, jóge ci yéen ñëw Njaareem, jóge Njaareem làqu 1927, sëñ Modou Sa toog, jóge fi sëñ Fallou toog, jóge fi sëñ Ablaye toog, 4 at la ci toog rek la ci teg. Donc ku fàttali ko 74, ndax 68 la toog, 74 mu commencé xalaat université ba teg xeer yi ba tàmbali koo liggéey. Mu dem ak ñi ci topp, rakkam yi ci topp ak doom yi ci topp. Sëriñ Muntaxa ñëw ne liggéey loolu, loolu def muy liggéey, loolu def ku ko bëgg a jàppale na ko fekk ci loolu, lu mu am dana ko ci def. Kon ci gàttal, suñu amoon ay milliards tey dañuy ñëw jox ko Sëriñ Muntaxa ne ko suñu wàll ci université bi, waaye Yàlla def na suñ doole xaj na fii la toll, ñàkkul danañ def leneen, ñàkkul danañ def leneen, waaye link la ci université bi, ndax ku ci jàng tey ba am sa licence, fekk université pare ba commencé fonctionnel, xaw ma nu UFR yi nar a doxale, waaye foo ci dugg rek boo jàngee diine, fekk sax amoon nga, jàngoon nga rawal, jàngoon alxuraan ba dëgër, leneen loo jàng rek sa àdduna day daal di mat, ndax am nga métier, xam am nga xam-xamu diine. Kon sëñ bi ñi ngi amale foofu suñ kàddu di sàkku ñaan, di delloo dara ji ak cër bi yëpp ci sëñ Cheikh Cissé mi nga xam ne moo waral jotaay bi ginnaaw Yàlla. Moom aussi région yi ñetti délégation moo am, Moustapha Ndaw ak Amadou Saxeer ak Sang Fall. Foog naa ne leneen ci président national su ma ko tuddee doo mën a lim mbooloo mi, kon ñu jéggal ma loolu. Kon ci gàttal, delloo lépp ci moom, ndax mooy suñu njiit, te itam liggéey bu ñu fi def rek moo ñu ko dénk, te luñ ci am dañ koy delloo, xataluñu ci dara nag, yaatal ñu di ñu déglu, di déglu ñëpp. Loolu moo tax tey lii su amee ku ko xam du la bett, ndax bi ko Sëriñ Mountakha mujjee recevoir ci délégation, ñu daje ak moom Mbul Kayel, tegu fa une semaine, président de la République woo ko décoré ko. Te décoration bi ñam ko boole loon, décoration bi mu ko jox moo ëpp ñi mu àndal ñëpp, ndax lañ décoré ñooñu moom am na ko 19 ans ci ginnaaw, 2001, chevalier de l'ordre national du Lion, moom ñu def ko officier de l'ordre national du Lion. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.